Jege sama borom, man ak sama borom ñoo toog. Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may bind lu gudd. Li ma doon ut li muy gudd boobu dafa am lu ma doon wër.
Lu ma doon bëgg jege jege bi laa bëgg.
Oh, ndeysaan.
Am naa jege bi.
Lu muy guddale ci.
Lu muy guddal.
Jaratu ko.
Nee Bakki Balla.
Wallaay, oh.
Boo demee Màkk, da nga naan fii mooy penku bi. Boo demee Màkk, nooy def? Foo taxaw?
Foo taxaw julli.
Foo ko jekku.
Foo taxaw jekku.
Mais boo nekkee fii,
Fa nga wër ko.
Fu nga dem ci jàkk ja.
Waaw.
Xool fan la. Yow nag, li nga wax ci Abdou Nguer doy na ba kenn dootu si waxati.
Dëgg la.
C'est-à-dire Sénégalais yëpp dans leur majorité.
À part ma wax fi bêtise daal. Sama yaay yéen.
Yaa ngi dégg.
Sonn naa trop.
Wallaay.
C'est-à-dire C'est-à-dire dans leur majorité, ñoom ñëpp xam nañ ne kii dañ ko tooñ.
Wallaay.
Absolument.
Wallaay.
Même ñi ànd ak ñoom.
Looloo neex.
Même ñi ànd ak ñoom.
Ouais.
Waaw.
Loolu même ñu ànd ak ñoom.
Et c'est ça.
C'est vrai.
Loolu Loolu c'est très important.
C'est vrai, ah. C'est vrai, c'est important, Omar, li nga wax.
Waaw, c'est même ñi ànd ak ñoom.
Xam nañu ne dañoo tooñ Abdou.
Ñoo xam nañ ni kii ci xeex ko kese lañu si jublu.
Non, c'est
Dëgg la.
Jaay ko doole.
Kese.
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 Yàlla may na la ko. Nga jaay ko doole. Waaye ci sa biir doole bi, ña la fal ak ña la falul, ñëpp Yàlla roof na seen xol Abdou Nguer nekk.
Billaahi.
Mais quand même, c'est surprenant, c'est surprenant venant de Pastef ñuy topp nit ci ay délits d'opinion.
Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag.
Très
Léegi nag dafa am man léegi
C'est vrai, hein.
C'est surprenant.
Léegi man dama dépassé léegi man dama dépassé fii.
C'est grave. Waaw, foo jëm?
C'est-à-dire man li may réfléchir mooy est-ce que ñàkk fitu Ousmane Sonko bi ngay wax nii.
Mooy lan? Amul fit moom, ragal la.
Avant même ay ñi mu àndal di ko wane. Kii rek dafa doy Abdou Nguer.
Waaw, c'est vrai li nga wax.
C'est-à-dire lii ñii ni ñuy def nii, c'est-à-dire pression foule bis bu amee, ce sera autre chose.
Dañuy rëpp.
Ah non.
Duñ ko àttan, dañuy rëpp.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex, mais
Yaa ngi dégg.
Est-ce que xam nga, Omar,
Waxuma pression ay def lu kii mais mobilisation nii rek
Non, lu grave la, Omar.
Mais
pour manifester contre benn affaire.
Attanuñu ko.
Attanuñ ko.
Si Abdou Nguer rek ngay xam.
Ñi ñemewuñu critique sax. Attanuñu.
Critique quoi, c'est-à-dire Abdou Nguer.
Man de dama lay wax, man de damay trahir sama secrétaire fu ma jullee man. Maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla musal Sénégal ci soulèvement.
Waaw, non.
Man dama koy ñaan man.
Parce que xam nga réew mi.
Waaw, c'est-à-dire mobilisation ni, c'est-à-dire tey ñuy xeex comme par exemple.
Non, ñi
Ñii moom.
Ils vont perdre la sérénité.
Ah oui.
Ils ne l'ont pas.
C'est-à-dire Criminalité bi ñuy def nii.
Mais lu grave ngeen di wax, ah, lu grave ngeen di wax. Waaw, lu grave ngeen di wax.
C'est-à-dire que ni ñuy gars yi bëgg organiser marche.
Waaw, lu grave ngeen di wax, waaw.
Bu Sénégalais yu bëri ñëwee taxaw.
Ah non.
Omar, yaa ngi wax lu grave.
Suba ñu criminalisé.
Maa la ko wax parce que lu tax?
Waaw.
Suba ñu criminalisé.
Dafa am loo Non, dafa am loo xamante ne.
Dëgg la. Waaw.
Aïssatou.
Yow.
Yow Yow nga nekk chef d'État.
C'est vrai, hein.
Dëgg-dëgg Abdou Nguer du la yëngal.
Déedéet.
Dimension ak fi ngay toll.
Waaw, benn Abdou Nguer.
Mais au contraire.
Vraiment.
Au contraire.
Benn Abdou Nguer bu ndaw.
Mais au contraire, tu vas le laisser.
Ablaye Wade.
Waaw.
Mais tu vas le laisser s'exprimer.
Ablaye Wade a toujours dit du ma la jàpp.
Waaw, du ma.
Waxal lu la neex.
Waaw, dama.
Mais ce que tu veux.
Non, am na loo xam franchement quoi.
Mais c'est vrai, hein.
C'est-à-dire tey.
Li nga wax ne xalaatuma ko woon, c'est vrai.
Démocratie dafa am ay nit ñoo xamante ni ñooy permettre.
Mais lii dafa garaaw lu Omar wax.
Yaa ngi dégg, et c'est les hautes autorités de ce pays.
Ñoo dugal seen loxo ci.
Ñoo am problème.
Ak Abdou Nguer.
Ak Abdou Nguer.
Ci Abdou Nguer li muy wax.
Mais et le monde entier maintenant xam na ko.
Maintenant avec tout Non, avec tout ce qui s'est passé.
Ñëpp ko Mais tubaab def nañ ci moom le monde entier.
Très célèbre.
Très célèbre.
Yow force bi nga Yow force bi nga yaakaar nga am nga ko lépp.
Waaw.
Défier tout le monde. Tey nga exercer au pouvoir. Exercer pouvoir bi.
Mënoo supporter benn critique.
Yow kenn kese.
Abdou Nguer.
Waaw, les gars yi, loolu jàngat.
Xale bu am 28 ans.
Nee na booy bu ndaw.
Booy bu ndaw, 28 ans matagul.
Ñuy jàngul Ancien tailleur.
Ancien tailleur ko xam ne jàngul.
Xam nga
Te waxagula ci gestion.
Voilà, ñëwagu ci gestion.
Waxul ci gestion de. Ci ay faits yu ndaw, factuel nii rek.
Factuel. Factuel yu tuuti, ay Cour des comptes ak yooyu yu ndaw.
Ay yu ndaw.
Yow nga jommi.
Mais gis nga.
Yow nga jommi quoi.
Nga jommi, jaxasoo, attanoo ko.
Yàlla def ko nga xamante ni ne.
Oh là là.
Te ñoom alxuraan bi ñuy taxaw di ko jàng.
Non,
Dama xamul.
Non, gëmuñu ko.
Jëriñu leen dara. Non, alxuraan bi sax sori na, Omar.
Te sunu borom. Waaw.
Maanaam misaal.
Waaw.
Misaalu Yàlla.
Waaw.
Bi mu def ci seen dund.
Waaw.
Sax ñoom jëluñu ko.
Déedéet.
Exemple.
Comme exemple.
Dëgg la.
Te
C'est-à-dire yow mi nga xamante ni.
Waaw.
Kaso nga umee koor.
Walaay.
Vraiment.
Oh, soo yaa insisté.
Maanaam nga génn sa bureau.
Waaw.
Doon liggéey bureau climatisé.
Waaw.
Nga génn sa bureau. Ñu ñëw fekk la fa ni la coppet. Yóbbu la. Nga dem dugg prison. Nga toog prison.
Oui.
Keroog ba ngay génn prison, Yàlla ubbil na la yoon nga dëgmal palais directement.
Waaw, mais Mais loolu góor Yàlla moo ko mën de.
12 jours de campagne.
Mais c'est-à-dire loolu su la servirul de leçon.
Waaw.
Àdduna xamal ni kon yow. Parce que nag pouvoir ñaaraam.
Ban ak ban?
Attention, ñaaraam de. Firawna bi ko Yàlla di jox pouvoir, jox ko ko parce que daf ko war a teral de.
Dëgg la.
Yàlla ba muy jox Firawna nguur, joxu ko ko parce que daf ko namoon a teral. Daf ko ko jox parce que am na lu mu namoon ci moom.
Waaw, mais xam nga foofu.
Pouvoir nag, Yàlla dana la ko jox, namm ci yow teral la.
Wala boog.
Wala mu namm ci yow alkande.
Waaw, te alkande bi nag
Ak réew mi.
Yàlla nañ ci Yàlla Waaw.
Ak sa réew bi nga nekk tamit. Sa réew mi ko fàtte. Mais c'est-à-dire xoolal Yàlla ni mu wane yonente Yàlla Moussa ci Firawna.
Te jamono ju nekk nag da koy indiwaat. Attention ah, tant que pouvoir a ngi am.
Préciser foofu.
Ni Yàlla wane yonente Yàlla Moussa la.
Omar, dama Omar.
Parce que Yàlla Day am mission.
Dégg naa la bu baax.
Indil la ñaari nit, da lay indil nit wala mu indil la médium bu la jaaxal.
Mais gis nga loolu. Jàppal ni nag Omar, ma wax la benn affaire.
Te ñu ngi fii Public SN.
Tant que
Amul lu ñu jéemul.
Lu ne lu ne.
Waaw.
Malgré télé yi di am yëpp, chaque jour ñu jaagari jaagari.
Dëgg la de.
Ñu ngi jël seen nopp ak seen i bët naan ñii lan lañ wax tey.
Omar.
Waaw.
Omar.
Dëgg la.
Te Yàlla jàpp lu baax li ma la wax. Bu la namee liggéeyloo, di ko liggéeyal, bu lay jox nguur sax du la booleeg ñu bëri.
Du la booleeg ñu bari.
Moo ñu sàkk.
Dëgg la.
Tey tey xool tey.
Macky Sall Macky Sall bi ko Yàlla jox nguur, nga yaakaar ni gëmoon na ko?
Xoolal Waaw, mais nag xool, mais xoolal.
Gëmu ko woon.
Gëmu ko woon.
Ma ne
Il disait: on y va pour apprendre.
Mais dama lay wax benn affaire. Bi Yàlla namee gësëm gësëm pouvoir bi.
Important. Oui.
Abdou Nguer rek la jël rek nii.
Te nag Omar, dama lay wax dara nga jàpp ko fii.
Ci Rijaal, est-ce que
Tant que pouvoir a ngi am.
Mu ne fa di la yëngal.
Est-ce que
Histoire de Moussa ak Firawna di répété wu. Tant que pouvoir a ngi am.
Naa la benn affaire.
Waaw.
Tant que Abdou Nguer mi fa.
Du ñu am jàmm. Chaque jour
Ak ñiy liggéeyal ñi Yàlla gërëm. Am na ñu liggéeyal Yàlla gërëm. Ñu tëj.
Ak a bari.
Dinañ de.
Munoo jëf lu ñu di gis.
Déedéet.
Non, da ngay réer. Da ngay gëlëm.
Nga wax dëgg la.
Macky lu ne def na ko. Mais dafa am siiru bu ko manqué woon.
Bu ñu rocci. Dañ ko rocci.
Te loolu baati na siiru, c'est-à-dire xoolal li mu jëf yëpp. Mais dafa am benn affaire bu ndaw boo xamante ni jëf yi mu jëf yëpp, ñëpp xam nañ ne rafet na, mais duggul ci xol yi ba nit ñi fay ko ci benn mois.
Ma wax la nag li ko waral.
Waaw, lan la?
Gis nga Yàlla sunu borom. Ay sat nañuy seet Yàlla ci jëf bu mu mënti doon. Nañu doon tooñkat yi gën a mag ci àdduna. Mais même tooñ gi ñuy tooñ sunu borom, nañ ciy seet Yàlla.
Surtout.
Gis nga Macky Sall dafay xeex ak nit, nit ki yore doole, dëgmal ko, ñu songoo ñoom ñaar, Yàlla rocci doole bi kooku yoroon jox ko Macky. Maanaam bi ko kooku jekko ba tëral ko ba xàcc war a dóor, Yàlla ni cërib yet jox ko Macky, ni ko ana nan ngay def?
Mais bi mu ko joxee nag?
Macky jël yat wi dóor, teel xëcc ci doomam, yóbbu kaso.
Yàlla def na.
Tëj.
Yàlla def na.
Yàlla rocceeku maanu.
Li wax muy am.
Oh.
Xoolee.
Ils sont en train de répéter la même chose.
Ema, gis nga Macky li mu jëf yëpp, jëf yëpp.
Te xoolal li muy liggéey Sénégal.
Li nga Xool li muy, xoolal li mu jëf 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 yëpp.
Kenn mësu ko liggéey Sénégal.
Ñëpp xam na jëf na.
Wallaahi.
Mais duñu sax ñu
Fu ne lu ne dugg na fa, fu ne def na ko.
Mais li waroon roof ci xolu Sénégalais Dëgg dëgg dëgg.
Mais Yàlla boo jëlee place am mu maanu.
Waaw, mo xoolal.
Ah,
Xoolal.
Mandela lan moo ko may way bii mu am nii te dutul fay ba àdduna di tukki? Parce que ba ko Yàlla, ba Yàlla doxee digganteem ak kam nga xamante ni moo ko tegoon. Moo ko tegoon, maanaam nattu bi ko Yàlla doon teg, ci kooku la ko jaaree. Donte gëmul. Mais bi mu génnee dafa ni waxu sama sang ba rek. Baal naa. Baale naa.
Waaw, léegi.
Jéggale naa.
Oh.
Ani mu tey?
Waaw, léegi.
Kuy fàtteeti Mandela ci àdduna?
Waa soxna Firawna la moo ko may doole?
Ah.
La mu tax Yàlla bëgg ko? Lu tax Yàlla teral jabaru Firawna?
Ay ndeysaan.
Moo yoroon Moussa.
Mais raw na bi guddi àjjuma lañ ko war di def waay.
Ah non. Non.
Xoolal, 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 xoolal yonent bi li mu li ko C'est-à-dire que yonent Yàlla Moussa, li ko Yàlla may yëpp.
Non, dafa diis lii.
Dana ko attention de, ki ma la booleel nii na nga ko jox cër.
Xam foo ko teg. Parce que Yàlla da lay jox ba pare ne la xamal bu baax nag ne maa la ko jox.
Waaw kañ.
Xamal bu baax ne maa la ko.
Maa la ko jox. Toog naa nit nettali ma yonte Yàlla Daawda. Bi ko Yàlla joxee kii doole. Yàlla natt ko indi ñaari malaaka. Mu am ñaari nit yu xuloo pour mu war a juger moom. Moo tax yéen juge yi, yéen lay waxal.
Waxal ak ñoom.
Bul wax ak ñoom, jaru ko. Waxal ak Sénégalais.
Biñ ne bëreet parce que dañuy dem màkk ñoom.
Non, bul wax ak ñoom. Waxal ak Sénégalais yi.
Dëgg la.
Waxal ak Sénégalais yi.
Di wax ak Sénégalais yi, di wax ak ñëpp. Gis nga yonte Yàlla Daawda.
Waaw.
Ni ko Yàlla nattoo. Kii dafa am gétt.
Waaw.
Ñëw, kii am benn xar. Mu war a juger si entre ñoom ñaar. Kii ne daf ma moom bi daf ma ko war a jox, kii ne moom ko, man maa ko moom. Mu toog xool. Daf jéemul comprendre. Ki am benn bi la attaqué.
Oh là là.
Ki am benn rek la attaqué. Yàlla ne bëreet. Yónni Jibril.
Ana foo ko
Yoon indi ñaari malaaka. Ñaari malaaka la ñooñu ñu Yàlla indi. Def leen ay nit. Dafa créé ñaari malaaka indi, def leen ay nit, kii yor gétt, kii yor kenn. Jéemul comprendre. Yàlla nekk li nga wax foo ko.